Dama am sama benn doom bu nekk fii ci Ngor, di sama xarit, di xaritu madame Senghor, di sama xarit, di xaritu madame Senghor, di sama doom boo xam ni maa ko jur, bokk na sax tariqa, ndax moom ci kër Cheikh Saadou Abi la joxe boppam, waaye tudde na ma doom, tudde sama sœur doom, te bokk nu tariqa, waaye sama xarit la, di xaritu madame Senghor. Ma xuloog Senghor, madame Senghor dem fa ni ko gis nga photo bii, dindi ko, sama photo kat. Mu ni ko dindi ko, dinaa fi dellu si samedi bu ma ko fekkee rek. Ca samedi ji mu ñëw ànd ak ñaari gendarme, fekk photo ba fa mu nekkoon, mu dal di ree ni ko dama doon seetlu, wallaay ndeysaan, ni ko dama la doon seetlu ba xam fu sa pas-pas toll. Dal di wàññeeku rek dem woolu ji Thierno Amath Mbengue, ni ko kaay déglu li may wax Sédar, léegi daal na juboo ak Cheikh Tidiane wala ma jël sama bagage dem tugal. Seetal loolu pour wax la ni fii am na ñu xam seen bopp de, parce que ndaw soosale bu xamul woon boppam dana dindi photo ba, maa la ko wax. Te gis naa fi ñoo xam ni ma bokk ak ñoom, gën a sore ak ñoom, te bañ leen ko waxee dañu dindi sama photo sànni ci àll ba. Maa la ko wax, te mën naa leen tudd fii, waaye bañ leen ko waxee dañu dindi sama photo sànni ci àll ba. Wala bu ñu leen dee filmer ci TF1 wala xawma see nu rajo Sénégal tuddati, télévision bi xawma naka la tuddati, amul nu tur télévision Sénégal nu mu tudd, RTS mu ngoog, waaw RTS mu ngoog, maa la ko wax, RTS pire la tudd, waaw. Wallaay ndeysaan, bu RTS ñëwee di ko filmer mu daw daal di wekki xar sama bos nëbbu ci suuf, ba ñu filmer ba noppi dem mu soog a wekkaat. Ma ni seetal loolu, loolu dafa baax, baaxul, baaxul mukk, parce que gëm yàlla nag baax na, tabarkalla tabarkalla tabarkalla, loolu kenn mësu ko gis. RTS la, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.